Boo xam ne yéen ñëpp seetaan ngeen ko, mu di rencontre avec la presse sénégalaise. Ñu jàpp ne prétexte bi it moo doon 100 jours yi nga xam ne def nañu ko, di 3 weer ak lu teg. Ñu leen di ñaanal yéene bi ñu am bëgg ko ci réew mi, bu dee njariñu réew mi, yal na leen ko suñu Borom woyafal. Bu ñu wàccee yoon bi it, danañu jàkkaarloog ay sentinelle yu mel ni Bougane ngir ñu tegaat leen ci yoon bi, parce que nag ki nekkoon ci tool bi di yàq tool bi, dañu taxaw ñun ñëpp xeex pour ñu jële ko fi, muy Macky Sall ak njabootam. Kon jaadu na bu suñu Borom defee ñu am autorité yu bees, ñun ñi doon xeex Macky Sall, bu ñu leen teqatale ñu échoué, bu ñu leen galgalee ñu échoué, c'est parce que nous, on aura également échoué. Li may wax nag dafa laaj dégloo ak xel, pas ak xol. Yéene bi ñu am mooy lu defar Sénégal. Kon képp ku jóg pour defar Sénégal wala am yéene defar Sénégal, jàpp nañu ne dañu la fekk si ci loolu ngay dox ci suñu manière. C'est important. Ñu def 100 jours, moom président, ma dégg ko démb ci ay kàddoom mu ne 100 fan de néew na ci xayma, waaye ci 100 fanam yooyu mu ne am na premier ministre bu Sénégal mësta am. Contradiction dikk na. Bu fekkee ne néew na ba kenn mënu laa natt, war naa néew ci nga tappal nit grade. Dëgg la wala du dëgg? Ngeen baal ma nag, man wax ji leblew ma ci, bëgguma ci it fay bor. Dama bëgg rek li ñuy wax ñu teg ko ci bëgg Sénégal, et ci loolu rek laa nekk. Mais xam naa ne balaa may ñëw dugg dans le vif du sujet, am na ñoo xam ne ñu ngi taxaw ci roq bi naan mais na wax ci deuxième tour. Bien évidemment, et bien évidemment, xam nga nit nit day nite. Man Bougane, mën naa jàpp ne dama bokk ci actionnaire majoritaire yi fi jële Macky Sall. Sama coono fekkew ko, suma doole fekkew ko, suma alal fekkew ko, suma nekk ak suma njaboot fekkew ko, ba ci ñi nga xam ne dañuy liggéeyandoog man sax te seen yoon nekku ci. Wax dëgg Yàlla, dañuy subir man Bougane sama taxawaay ci wàllu politique. Ma leen ciy jéggulu ñoom ñëpp, parce que wax dëgg Yàlla amuñu lenn loo xam ne man jàpp naa ne waroon naa leen ko teg muy jafe-jafe. Élection 2024 yi ñu weesu, suñu yéene moo doon participer ci, mais Macky Sall ci njublangam, Macky Sall ci waaba jiibaam, Macky Sall ci doxalinu teg conc rocci ak dugal, ku ne gis na li ci xew. Waaye rek damay wax rek ne man dama bokk ci aji ngëm yi, parce que dama jàpp ne suñu Boroom lu mu def rek moo gën. Peut-être xëy na élection yooyu suñu ci demoon, ñun tam 1 % la ñuy am wala zéro virgule la ñuy am. Et bir na ma ne man loolu nekkut suñu tolluwaay, parce que bir na ma ne Macky Sall lu tax mu taxaw ci réunion ay kilifa jàkkaarloog moom, mu ne leen tànk maa ngi ci réew mi jiite ko, Bougane du bokk ci élection. Jëfe na ko ni mu amee woon yéene boobu, noonu laa taxawee man Bougane ne Macky Sall lu ko fiy jëlee ci loolu rek lay dox. Kon je dis le départ de Macky Sall, man Bougane, Actionnaire majoritaire laaj. Ma wax kaddu gu am solo, ma ne leen ñun Gëm Sa Bopp, ku ne xam na ne ñun bu ñuy natt di féetale, ñun anti système lañ ñu féetale. Dëgg la wala du dëgg? Waaw, mais léegi yéen, ñun ñi doon xeex Macky Sall ak ñi mu àndal, ñun mën nañoo bon. Ñi àndoon ak Macky Sall 12 ans, ñooñu tey ñoom ñoo baax. Yéen tamit am na wax joo xam ne yenuwul maana. Ñun dañu taxawoon ne bu kenn fëllee ci anti système, ñun Gëm Sa Bopp, ci man sama kàddu, kooku la ñuy jàppale. Loolu musuma ci jóg. Ah, pour votre information, musuma jóg ci loolu. Mais waxtaan wax dëgg ci la. Nit su waxul dëgg wax safaan. Yéen ci seen bopp dégg ngeen ñi doon xataraayu di wax ne anti système lañu nekk ci kaso bi, génn def conférence de presse ne ñoom ak Macky Sall waxtaan nañu. Dëgg la wala du dëgg? Yegg nañu ba ci ne am na ñetti point de désaccord, maanaam ñetti poñ yu ñu d'accord. Mais man nag bokkuma ci Sénégalais yi ñuy yóbbaale. Am na ñetti poñ yu ñu d'accordul. Waa léegi man dama bëggoon xam poñ yi ñu d'accord ba tax ñoom ñu génn. Soo gisee sab xarit sol sa tuba yu noonu, na mu def ba jot ci setoo ci. Boo gisee sab xarit sol sa tuba yub noonu, na mu def ba jot ci, non, yow setoo ci. C'est important parce que ña leen woo pour ñu négocier, ñoom ñu nangu dem négocier. Ña leen woo, li may wax Sénégal ñoo laa jàkkaarlool. Kilifa yi ko dox te ngeen gis ko ci presse bi ñu tudd seen tur, kilifa yooyu kama ci woo ne ma: j'aimerais te rencontrer pour éventuellement que tu discutes avec le président Macky Sall. Junju doy na borom xel. Ma ne ko: monsieur le président, dites à votre mandant ki la yónni ne ko wóoluwuma ko. Man su ma la wóoluwul duma waxtaan ak yow. Et d'ailleurs damay dégg ci biir wax bi gars yi naan protocole Cap Manuel. Dinaa leen ci gindi, protocole Cap Manuel amul. Et li may wax, procureur mu ngi may dégg, na ma wax. Protocole Cap Manuel amul, protocole teeru Baay Soogi moo am. Te buñ ma woowee ma wax leen li ci nekk. Waaw, mais ma ne man Macky Sall lay xeex. Ña àndoon ak man di ma jiiñ ne da ngay xeex Macky Sall, ruutaloo ak Macky Sall. Waaw, man sama xel warul sey. Man may xeex système, ne man anti système la, anti système boobu ruutaloo ak système. Waaw, sama xel warul tey. Après ñu ne ma non non non, da nga war a choisir. Ma lànk ndaare. Et si c'était à refaire suba, bu ñu waroon defaat la même chose, du ma hésiter, j'allais reprendre la même décision. Ba ñu cay wax, yaakaar naa ne sàq mi sexoo dara ndax sa bopp la. Gëm Sa Bopp tolluwaayam du man, yéen a ko liggéey. Mor Fall mii taxaw du ma bàyyi ma fen. Suma staff ñii ma jàkkaar lool du ñu ma bàyyi ma fen, parce que ñi féete woon ci opposition bi, au moins 80% ñëw nañu gis ma.
Dégg naa sax am ñuy wax naan woy Bougane daf ñu joxoon kàddoom. Musuma jox sama kàddu kenn. Ñi ñëw seet si ma fii, ma toog ak ñoom, waxtaan ak ñoom fii ci kanamu gor yu baax yii, amul kenn ci ñoom ku ma mus a jox sama kàddu. Ku ma waxal dama lay wax ne incha Allah danañu organiser ndaje boo xam ne les délégués départementaux danañu ñëw toog, bu boobaa ñoom ñu joxe ci seen xalaat. Waaw, léegi bi ñu demee ba ci cëppaandaw li, ñu ne ñu da ngay tànn. Ma ne leen man li ma xam, su ma ko waxee réew mi tos tat daal di tas, parce que booba man Macky Sall jóge fi rek laa bëgg. Kon lépp luy dooleel Macky Sall bëgguma ko def. Mais man li ma gëmoon, man Bougane, mooy ñii tey jot ci réew mi, bu ñu négocié wul woon toog ci biir kaso bi, sénégalais yi fekki leen ci biir kaso bi jox leen réew. Mooy suma gëm-gëm, c'est ma conviction. Et li tax ma mere leen ba ànduma ak ñoom mooy li ñu dem ba ruutaloo ak ki nga xam ne man jàpp naa ne bu doon canceru réew am na, moom la, mooy Macky Sall moo doon canceru Sénégal. Après léegi on me dit oui, waa nga dégg sax suma yenn grand journalistes yi nga xam ne train bi daf leen fi bàyyi, ñoom it ñu naan oui, il a raté le train de l'histoire. Mais train bi départul. Train boobu ñi doon dox ñoo ko jiitu. Train bi ma nga fa mu nekkoon ba tey. Alors donc Yàlla bu dogalee li mu dogal dañ koy nangu. Yàlla def na dañ doon xeex pour Macky Sall jóge fi. Yàlla mottali na suñu yéene, tànnal ñu ñu bokk ak ñun génération. Mais nag man dama mus a gëm ne nit waroo def loo gëmul, nit waroo wax loo gëmul, te ci loolu laa nekk. Dem leen ngeen déglu ji déclaration bi ma defoon. Dama wax wax ju leer ne leen la classe politique sénégalaise est divisée en deux camps. Dem leen ngeen xool vidéo bi. Xam nga am na wax joo xam ne waxum biir la, wax joo xam ne waxum junju la, wax joo xam ne bu yeggee dof yee ko moom. Ma ne leen la classe politique sénégalaise est scindée en deux camps. Un camp boo xam ne les Qataris, waa Qatar, xëy na ci biir wax ja ëllëg danaa ci duggaat, waa Qatar ak waa Russie ñoo fa féete, am ñu ñu àndal, dont le président Macky Sall. Donc ña àndoon ca loola, ñoom ña ruutaloo woon ñëpp, dañoo ruutaloo pour intérêt boo xam ne intérêt bu jéggi sénégalais yi la. Ma ne leen beneen wàll bi mooy ñi ànd ak français yi, américains yi ak anglais yi. Loolu laa waxoon, loolu dara jógu ci de. Plan bi ñu ngi koy dérouler ba léegi. Et c'est ça qui fait que moi j'ai des informations que certainement les gens n'ont pas. Dama leen di jox benn misaal pour vous dire parfois politiciens yi naka lañ ñuy fooye. Et moi c'est ça qui m'écœure. Le jeudi bi Macky Sall taxawee palais nuyu gars yi, ñu naan ko wuy grand, naka yaram bi, affaire yooyu noonu. Jeudi lañ leen wan, yéen ngeen gis. Lundi dañoo daje, mardi dañoo daje, mercredi dañoo daje, jeudi ñu tuur ñu lëndëm, photo ko, vidéo wan ñu. Alors c'est même aller plus loin, parce que dégg naa kenn ci landerneau politique bi mu ne vendredi, samedi, dimanche bi élection yi di am, vendredi moom Macky Sall daje na ak ñoom, génne ay photo, wax la fa am, te ba tey kenn weddiwu ko. Non, kenn du ko weddi. Donc man Bougane duma magum waxoon naa ko. Lépp loo xam ne lu ma wax la, lu ma gëm la. Lépp loo xam ne lu ma wax la, lu ma def la. Lépp.
Loo xam ne wax naa ko, lu may leeral la pour askan wi ëllëg, parce que encore une fois, man wutuma poste, wutuma mos, wutuma alal. Bu ma naree am benn dërëm bu ma sama ñaq mayul, Yàlla na doon poson ci man, Yàlla na suma njaboot gën a yées ci njaboot yi ci Sénégal. Donc du ma def loolu, je ne suis pas, bokkuma ci registre yooyu. Kon li xew, c'était important pour que ma leeral leen lan moo tax. Te bu situation bi ñëwaatoon, ma defaat la même chose. Aw ma benn regret ci li nga xam ne ànduma ak kenn ci élection yi. Mais 54% yooyu ñuy wax, mais ñun dañ ci bokk. Mais oui, ah non, nous réclamons ces 54%. Nous sommes actionnaires de ces 54%. Et fu ci nekk nag, fii yéen ñii toog fii, bari na ci yéen ñoo xam ne ñoom ñooñu ngeen voté. Waaw, damay nettali. Xam nga Ñaga Ñaaw, Ñaga Ñaaw, xam nga ñun dëkk yooyu yëpp dañ ko ripeñ. Ka nga xam ne mooy suñu njiit Gëm Sa Bopp Njagañaaw, moo doonoon meeru Njagañaaw, moo doonoon meeru Njagañaaw. 15 jours avant les élections, daf ma woo ne ma: "Président, man Njagañaaw laa dëkk, doomu Njagañaaw mooy xëccoo. Incha Allah bëgg naa Gëm Sa Bopp fii ci Njagañaaw bokk ci ñiy ànd ak coalition Diomaye Président." Ma ne ko: "Wallaay, li nga wax noonu la, def ko." Ma ne ko nit mbokkam, ma ne ko def ko. Woo Aline Diop ba mu ñëw, anamu Aline Diop? Ma ne ko: "Monsieur le maire, yónnee leen ko ay moyens, jàppale ko ci campagne ba muy def." Yamul foofu. Waa Mbuur yi ma gis fii, ku ngeen campagne? Siré, ku mu campagne? Ah, nañu wax. Waa Mbuur yéen a ngi fi. Siré, ku mu campagne? Waa léegi boo demee Mbirkilaan, Gëm Sa Bopp Mbirkilaan, kuñ campagne? Gëm Sa Bopp Kaffrine, kuñ campagne? Waaw, mais gis nga naa feq, gis nga naa feq baaxul, rawatina nag naa feq bu am daraja. Moyul ma ko, moyul ma naa feq bu am daraja. Ñun la ñu doon def, waa Gëm Sa Bopp la ñu doon def, jubluwuñu ci woon ñu jox leen i poste. Waa Gëm Sa Bopp la ñu doon def, jubluwuñu ci woon ñu fekk leen mosal leen. Dañu amoon benn objectif, mooy Macky Sall na fi jóge, et on s'est battu pour Macky Sall jóge. Waaw, léegi Macky Sall jóge na fi, ñun Macky Sall lañ bëggoon mu jóge fi. Waaw, candidat yi fi nekkoon yépp doon xëccoo ak a bari, mais Bougane rek la ñuy xas, mais Bougane rek la ñuy saaga, Bougane rek, Bougane rek, Bougane. Bougane dafa mel ni ku leen reyal seen taaw. Dana nu ko lenn rek laa déggagul, yéeg na ci taabal bi pour wasin, loolu rek laa dégg. Mais lépp luy bon, lépp luy wax ju ñaaw, ñu ngi koy yëkkati di ko teg sama der. Waaye nag maa ngi leen di, wallahi alazim, maa ngi leen di jéggal, parce que jàpp naa ne ni ma suñu Borom def man te defaluma ko dara, lim ma def war naa koo seet ngir muññee ko li ma nit ñiy def. Falaa toll. Kon bu fekkee ne page boobu féete na boor.